Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allo?
Yéen a ngi dégg?
Waaleykum salaam, waaleykum salaam.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaar.
Lay fay, ñu ngi lay fay.
Waaw, man maay yaay Babacar.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu, bisimilah.
Di yaay Nafi tamit.
Dëgg la.
Ndax du ma bëgg, mënuma bañ bëgg a dee ma tey ma bañ. Ñoom ñaari maa leen jur, ndax sama borom kër moo jur naaru. Mënoo bëgg a ginaar ne yaa ngi bañ cuujam.
Dëgg la.
Te sama borom kër dama ko bëgg ndax fañ àndee moo tax. Waaw, lii nag xew nag.
Waaw, ñu ngi lay déglu, waaw.
Biñ toxoo, biñ jógee Kaolack ba toxu Dakar. Naaru dafa ma ne ma dafay ànd ak, dafay yóbbaale Babacar. Te tout le temps fu ma toog dama naan Babacar de, man sama xel a ngi dal, ndax ni ma defa, ni ma mel ak naaru, man pour man sama doom du fa nekk ci benn situation bu métti. Ah, biñ demee Dakar tamit ñu jël seen appartement nekk fa. Ñu dawal foog naa ay weer daal, xaw ma at. Avant loolu sax, biñ nekkee Kaolack, yaayi naaru defal na ma ay vocal, parce que yaayi naaru nag, wax dëgg Yàlla, kuy wan a gor, démb wax naa ko ko, boo ko séenee rek ngaan. Kuy wax ci moom booy boo xam li ngay wax, kookoo ma gën, jigéen jooju man moo ma gën fuuf sax. Nit ku baax a ngi noonu, jigéen ju baax buy wax sax doo dégg li muy wax. Allo?
Waxal na di, ñu laa dégg.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Waaw, léegi yaayam defal ma vocal ne ma dama la ñaan nga wax ak sa doom ji, ndax ni mu nekkee ci internet bi dara rafetu si, te suñu waa kër sax Kaolack duñ mën a nelaw, ndax ni muy def ci internet bi di xuloo di yuuxu. Ma defal ko ay vocal, ma ne ko lan la, ñan nga joteel ci internet bi Nafi? Mu ne ma taanaan di man day ay xale yu jigéen laa fa joteel, ñu sonal ma, taxaw rek ne dinañ tas sama sëy. Ba tuddal ma turi ku ñuy wax Roxeya. Ma ne ko ndax Roxeya moom mu ngi sëy? Mu ne ma déedéet, sëyut de. Ma ne ko waaw, kuy sëy ak ku sëyut, am na lu taxaw ngeen ay reyante, lu ko fi jar dama nga sëy sa sëy bi Nafi. Ma ne ko ñooñu mën nañoo tas sa sëy. Roxeya moom ku dul moom sax mënta tas sa sëy, maa ko ko wax. Ma ne ko Yàlla mooy takk sëy, moo koy tas. Demal nga dem toog sëy sa sëy bi, nga toppatoo sa soxla. Ma ne ko sa yaay ne ni nga nekkee fu nekku ko dara, parce que yaa ngi perturbé waa kër gi, duñ nelaw sax ndax sa life yi ngay def. Ah, ma pare ci loolu, Yàlla def xëy na après mu toxu Dakar, mu nekk fa ak Babacar. Bañ fa nekkee ñu dawal xaw ma at, xaw ma ay quelques mois, mu ne ma man de dañ ñëwoon sama kër attaqué si ma. Ma ne ko ah boo, mu ne waaw, waaye man jëluma ko sérieux, maa ngi naan xëy na li ma ko aayee, li ma ko teree internet bi moo tax mu bëgg maa wax loolu. Pour ma ne ko ah kon ñi dañ loolu foofu lañ mujje, kon defanteel. Jëluma ko sérieux, Yàlla xam na jëluma ko woon sérieux. Mu ne ma ba dem naa ci hôpital sax. Ma ne ko ah boo, mu ne waaw, waaye waxatuma ci man ak moom. De temps yële 3 semaines ci ginnaaw bi ñuy jàpp noonu rakku Rox bi, mu ne ma am na xale bu, mu ne ma ma duggal ma si envoyé ko xaalis, ma defal ko vocal, gis ma mu réagir te boori ngoon ak ngoon. Ma ne waaw, man de Nafi tontu ma ba mu yàgg mu defal ma vocal ne ma taanaan li jërëjëf ñaan, gis naa xaalis bi, mais dama nekkoon ci ay yitte boobu, mu ngi tombé samedi sax. Mu ne ma problème bi dafa am kuñ ci jàpp, rakki Rox moom lañ jàpp. Ma ne ko ban problème? Mu ne ma li fi xew, astafirullah, ma déglu vocal bi, tontu ma ko. Ma ne ah, moom mu ngi ci caaxaanam yi ba léegi, du ma ko sax faale, tontu ma vocalam. Loolu mu ngi tombé samedi. Man samedi saa njóg daa am émission bu muy def, dimanche laa koy seetaan. Ma dugg ci internet, face YouTube bi, ma ne xaaral ma dem seetaan saa njóogu bi muy def samedi. Bi ma duggee rek ma seen ñu Californie, ah, Save the Rocks, xaw ma lan lan police. Ma ne wax ko ne lii la ma Nafi doon wax, xaaral ma cliquer lii xool ko, ndax man sama téléphone bi aw ma TikTok, aw ma Facebook, aw ma Instagram, aw ma Snap, dama bari bàkkaar, ci tuub laa toll, moo tax dugguma ci yooyu yëpp. Ah, ma cliquer loolu, ma def loo xam ne mosuma koo def sax, toog seetaan téléphone bem jeex ci YouTube bi rek, ma woo naaru Nafi, Ma woote ba sonn, jëluma appel yu bari. Ma woo Babacar, ma ne ko: "Babacar." Mu ne ma naa. Ma ne ko: "Yéen de seen problème bi fii ngeen mujjee." Mu ne ma: "Ah, lan la?" Ma ne ko: "Ah, seen problème bi ngeen amoon si kër gi." Ma ne ko: "Am na ku ci jàppale." Ma ne ko: "Man jéema la ma ko Nafi wax maa man Nafi bi muy wax man faale ma ko parce que Nafi ak internet bi le." Ma ne ko: "Nafi lan Nafi Dubai?" Ma ne ko: "Léegi laa doon seetaan Californie." Ma ne ko: "Nafi Dubai internet bi le Babacar ay waaye Nafi topp na internet bi yegg si fii." Mu ne ma: "Ah, Nafi kay ak internet bi yaayam sax wax na ba sonn, yéen ñëpp wax nañ kay." Dama koy tooñ sax, man loolu laa koy tooñee, ne ko: "Xaw ma sa papa fu mu ñu la jëlale rek indil ñu la law be nga rek." Ma ne ko: "Man de Babacar ak Baba Nafi affaire am jaaxal." Ma ne ko: "Waaye baax na, xëy na su yeggee yeewoo dina ma woo." Bi mu yeewoo mu woo ma, jotuma, fekk maa ngi dem ci waañ bi. Après ma ñëwaat gis après ma woo ko, ma ne ko: "Nafi." Mu ne ma naa. Ma ne ko: "Dégg naa la ci Californie." Ma ne ko: "Kon yéen yegg si ngeen fii?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Laa ilaha illallah." Ma ne ko: "Doon tiit gi ma tiit di ma fit gi dem yàlla na dellu si waat." Mu ne ma: "Waa, dégg naa sax famille ñoom Rox ñu ngi wut sa numéro parce que xam nañ ne yow rek yaa mën a wax ak man ma dellu ginnaaw pour ma retirer plainte." Ma ne ko: "Bul retirer dara." Ma ne ko: "Yow ñi dañ la naroon rey." Maa ko wax loolu. Ma ne ko: "Man buñ ma wooyee dootuñ ko defati." Ma ne ko: "Parce que yow li sa dee xëjoon na si deeyi Babacar ak deeyi képp ku nekkoon ci kër gi, ndax safara la." Ma ne ko: "Ku xamul safara dama laaj, man lakk naa Angleterre gi tuuti ma dee." Ma ne ko bañ woo ma, maa ngi toog di xaar ku ma woo. Ah, ma pare ci bi papaam yow, papaam woo ma. Ma ne ko: "Yow yëngale xew?" Mu ne ma: "Ah, lan la?" Ma expliqué ko yëpp ba pare ne ko: "Xaaral ma envoyé la link li ma doon seetaan." Noonu laa ko envoyé papaam. Papaam seetaan, après commencé di ma envoyé waat te envoyé ma sax fu Rox di waxee, yaakaar na ba commencé rek arrêté ko parce que xaw ma lan la, aw ma si yooyu intéressé wu ma daal. Yàlla xam na ko, yëfi live yi lekk ak yooyu, comme dama ne nekkuma ci TikTok bi daal, xaaral man ma bàyyi rek. Ah, ñu nekk ci Babacar, man sax xay wee daf may envoyé message nuyu ma, mais bu ma nuyoo man dama koy tontuwaat ci message. Waaye ñu toog fan yooyu yëpp, man su ma message nuyu ma rek dama koy woo parce que nekkuma woon ci jàmm. Yàlla xam na ne tooguma woon ci jàmm, sama fit dem trop sax. Sax suba nag bu ma wooyee, bu ma message rek ma woo ko, ñu nuyu wante seetan seet. Damay koy proposé sax, ma ne ko: "Yéen de, man fi mu ne nii xam nga lu ma xalaat, ngeen toxu génn ci kër googu parce que wóoratul." Ma ne ko: "Babacar, li wóoratul." Ma ne ko: "Wóoratul de." Ma ne ko: "Sama fit toogatul dara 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 dara." Mu ne ma: "Ah waaw, baax na." Ma ne ko: "Waaw." Après ma wax ak Nafi sax, Nafi ne ma: "Waaw, sama Lamine Kabe sax a ngi xalaat loolu pour ñu toxu." Ma ne ko: "Waaw, man de lii laa xalaat." Bi sama borom kër sa ëllëg sa suba sax, sama borom kër wooyaat ma ne ma: "Nafi day maa ngi koy woo papa." Mu ne ma: "Waaye jëlu ma léegi, soo ko mënee dugal ci appel bi." Ñu waxtaan ak moom, ma dugal ko ci appel bi, ñu waxtaan waxtaan, papaam di ko laaj, di ko enquête, di ko enquête. Mu ne ko: "Man sama preuve la, sama ay preuve laa yor." Papaam ne ko: "Waaw." Mu ko comme yor nga sa preuve rek jeex na. Ah, lii c'est trop sax, lii c'est trop de. Mu ne ko xam, mu ne ko: "Yéen seen guerre gi sax dafa salte sax, li war naa yegg, li waroon naa mën a ñàkk." Ah, xam nga, mu ne ma: "Taanani yoo xamoo sax li xew." Ah, mu ne ma: "Ñii saa buñ xëyee dinañ taf Lamine Kebe." Ba mu jéggi ñu ko man ñu mujj gi sax waxtaan bi reetaan lañ ko defoon parce que mu ne dinañ taf borom këram, solol ko ay perruque, defal ko ay maquillage. Ba mu jéggi yëf yi def leen sax mel ni lu leen traumatisé. Te sama rakka wax ma loolu, yaa faatu. Mu ne ma: "Dégg la de, sonaloon nañ na fekk jëkkëram de torop sax." Ma ne ko: "Waaye yow." Mu ne ma ne ko: "Léegi toogal fi nga toog rek ba bés ba jot ngeen dem taxaw." Waaw, ma ne ko: "Bu fekkee ñoom ñoo ko def, dootuñ ko defati." Ñu nekk ci ligne bi keroog, dañ nekk ci ligne bi yaakaar naa ba timis jot, maa moom ak papa may ne man maa nga julli ci timis. Ñu pare sa suba ga yaakaar naa ñuy waxati ba dugal jëkkëram Lamine Kebe, ñu wax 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 ba léegi rek ñu nekk ci wax ji rek. Ah, dem amu ay fan, Babacar comme ni muy xëyee di ma nuyu, ma woo ko seet ko. Mu ne ma: "Yaay." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Man de daa am lu ma la bëgg a wax." Ma ne ko: "Lan nga ma bëgg a wax?" Mu ne ma: "Man de."
Ñëw.
Ah, mu ne ma: "Xaaral." Ma ne ko: "Déedéet, xaaruma de, lan nga ma bëgg a wax, wax ma." Ne ma: "Yaay, man de yow danga ma ne ma problème bi amoon fii." Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Nga ne am na ku ci jàpp." Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Am na ku ci jàpp kaso de." Mu ne ma: "Man de ba nga ma waxee loolu ba léegi yaay, Man xawma ci lu ma nekk. Lii film la. Billahi, wallahi, tallaahi. Duma waat ci kaamil, duma waat ci sëriñ, duma waat ci doom, duma waat ci ndey. Ndax lii mooy waat. Loolu pare ngeen wax ko, wax ko ustaas yi, laaj leen lan la Yàlla wax ci waat. Ak kuy waat, billahi, wallahi, tallahi, te waxoo dëgg, lan moo la ci mën a fekk? Man lii laa xam ci waat. Lii la ma Babacar wax. Mu ne ma: "Yaay, lii film la de." Ma ne ko: "Film?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Ah." Parce que man avant loolu laaj naa Nafi sax. Ma ne ko: "Nafi," mu ne ma, ma ne ko: "Ñii naka lañ xamee turi Aminta bi sax? Ba ñëw rek fëgg rek na ñun la Aminta." Mu ne ma suñ man xam nga saa yu may live damay tudd turi sama rakk yi ak groupe bañ bokkoon xaw ma. Ma ne ko: "Waaye sa adresse naka lañ ko xamee tamit?" Mu ne ma: "Dama yaakaar ne ñi ñëwoon sama dëji goro yaayi Lamin Kebe bi mu génnee àdduna, bi ma demee si dëj bi ñi ma déposé, est-ce que du ñoo joxe adresse bi?" Ma ne ko: "Waaye ñoom tam bon nañ de kon." Ma ne ko, mu ne ma: "Ah, Amina, ta na di fii lu ne xew na fi." Ma ne ko: "Ah, baax na." Bi Babacar waxee loolu, ma ne ko: "Ah boo," mu ne ma, ma ne ko: "Ah, baax na, Babacar, baax na." Ma ne ko: "Xaw ma la ci fen de, xam nga li ngay wax nii, est-ce que yow?" Mu ne ma: "Ah yaay, man moo tax ba man daal bi ma ne ma nitan ci kaso." Mu ne ma: "Man daal ci sama dina nelawatuma sax, parce que lii film la." Ma insisté, insisté, Babacar ne ma film la. Ma ne ko: "Baax na." Ma pare xaar ba sama doom ju jigéen ji wàcc, parce que man damay waxtaan ak sama doom ju jigéen ji. Li may wax ak Nafi nag, wax dëgg Yàlla, mi itim xam ne duma ko wax ak sama doom yi sax, ndax mooy sama xarit nag. Naaru sama xarit la, sama doom la. Loolu la Yàlla dogal. Sama doom ji bi mu wàccee liggéey, ma dem fekk ko ci salle bi, ma ne ko: "Ah, ma day Babacar wax na ma ne seen li xew seen kër yëpp film la."
Thomas.
Sama doom ji ree. Parce que moom du wax. Mooy turandoo, turandoo moo nekk nii ci ligne bi, mooy sama mag. Sama doom ji xamul wax, man sama doom yi xamuñ wax. Gis nga man maa ci mel nii ma mel. Waaw, man maa bon, waaye sama doom yëpp a baax. Yar naa leen fu ma leen war a yare, yar leen ci diine. Macha Allah, macha Allah, catu bu Yàlla bu leen cat yàq. Aw ma doom ju bon. Ña kenn amul doom ju bon, waaye man Yàlla daf ma xéewalal ay doom yu baax a baax a baax. Ba muñ ko. Bi ma ko waxee loolu, mu ne ma, ma ne ko: "Waaye léegi?" Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Man damay gas yëpp suul." Ma ne ko: "Babacar moom dinaa ko fa jëlee, waaye lii," ma ne ko, "bu mu jëm ba kaw. Billahi, wallahi, tallahi." Ma ne ko: "Duma ko wax seen papa de." Sama doom ji ne ma: "Di nga ko wax papa de." Sama doom ji jigéen ji moom papa lay wax, ba mu nekkee xale ba léegi noonu lay wooyee seen papa. Mu ne ma: "Di nga ko wax papa de." Ma ne ko: "Déedéet." Ma ne ko: "Lii duma ko wax, Yàlla tere." Ma ne ko: "Nañ gas rek suul." Sama doom ji jigéen ji ne ma: "Ah, moom mi doomi jàmbur ji nekk si kaso bi, ngeen gas suul." Ma ne ko: "Ah, man lii naka laa ko, dama xamul naka laa koy waxee." May lox, dama doon lox. Ma ne ko: "Dama xamul naka laa koy waxee." Teg naa, toog naa ñaari fan yoo xam ne waxuma ko sama borom kër. Te man sama borom kër dañuy wax toute la journée. Waaye waxuma ko, ñuy waxtaan rek, su wootee rek ñu waxtaan ma teg. Man chaque jour ma ne sama doom ji, man de maa ngi waxtaan ak sa papa waaye ñeme moo ko wax léegi. Mu ne ma: "Di nga ko ko wax de, di nga ko ko wax, soo ko waxu dinaa ko ko wax." Noonu laa waxee papa. Ma ne ko: "Ah, man de dafa am lu ma la bëgg a wax." Mu ne ma: "Lan la?" Ma ne ko: "Man de Babacar nee na ma li xew seen kër film la." Mu ne ma: "Lan?" Ma ne ko: "Ah," mu ne li na fi wax ne dañ leen attaqué, du dara, du si dëgg, film la. Mu ne ma: "Ah boo?" Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Léegi nag?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Xam naa la." Ma ne ko: "Léegi man dama lay ñaan, Babacar bul ko wax dara. Te man Nafi tam duma ko wax dara." Ma ne ko: "Man xam nga nu may def fi mu nekk, nu ma rawalee suma doom, man moom laay wut. Ndax lii," ma ne ko, "sama fit bi moo dem, dem na." Ma ne ko: "Sama fit bi dem na torop, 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 torop. Waaw, Yàlla mi itam xam na ne lii moom man ñemeetuma. Kër googu moom sama doom toogatu fa." Ma ne ko: "Waaye man dinaa teg sama stratégie bi xam ba seet ni Babacar di génne ci loxo Nafi, waaye duma ko wax sax ne day toog dem pour toog wala dara. Man xalaatuma woon Gàmbi sax. Yàlla nga boole ñu ay nit ñu baax la ma Yàlla booleel man, parce que ku ma jëflante rek teraanga laa jëflante ak yow, àddina may dégg. Doomi jàmbur li ma ci xam mooy jàpp ba mu baax, defar ba mu baax. Sama mag ji nekk ci ligne bi mu ngi may dégg, soo waxee mu ne ma su may tukki yow rek laa wóolu, samay doom ak sama benn xarit, ndax suñ nekkee sa kër damay fee, damay kontaan parce que xam naa ni ngay nekkee ñoom. Ah, ma ne ko bul waxagum dara. Man noonu laa waxee. Am na benn xale bu ma Yàlla booleel, moo may ñawal, mu may dina ko déglu, du ma tudd turam ndax turi doomi jàmbur la. Noonu laa ko wooyee, ma ne ko: "Man de Babacar laa bëggoon, te Yàlla rek tax, parce que moom xam na Babacar." Ma ne ko: "Su fekkee seen côté boobu sax am na fa ma ko mu wutalee néeg, man dinaa ko fay."
Ma ne ko waaye chaque jour nga ma koy seetal, wutal ma ko tamit ku koy defal cours anglais. Mu ne ma xee taa Amina, parce que man Nandi Daabo lañ may wax, waaye Aminata mooy sama tur, parce que Nandi mooy yaay bu ndaw rek, mooy comme mama du tur. Ma ne mu ne ma taa Amina, ma ne ko naa. Mu ne ma man de dama loolu laa la loolu sax dama si bëggoon a wax ak yow. Mu ne ma waaye dama ne yëfi famille la. Mu ne ma waaye taa Amina, démb nelawuma benn tuuti ma tuuti ma bittanti fajar bi ndax xol bu ne jeex, ndax ni ma la xamee. Mu ne ma man benn yoon laa la gis de, nga jëflanteeg man teranga. Waaw. Mu ne ma léegi, mu ne ma amul benn problème. Mu ne ma waaye taa Amina, boo déggee kii, mu ne ma soo gisee waxuma la dara, mu ne ma dama xam fi nga teg sa doomi borom kër boobu. Mu ne ma parce que gis naa ko benn yoon ba ma ñëwee di la indil sa ñaw yi ngay ñibbi waat ang moo tax bëgguma la woon a wax dara. Mu ne ma waaye kii lim def Babacar ci internet bi sax di ko saaga saaga yoo xam ne, ma ne ko saaga, ma ne ko envoyé ma ko, parce que man dëbb boobu sax, dëbb boobu ñuy wax, man musuma koo yëg, teeluma koo yëg. Man Babacar laa toog au bon jour rek mu envoyé ma message balaa lii yëpp di xew: yaay, baal ma àq. Maa ngi yor message yëpp écrit sax la. Ma ne ko baal ma ba àq, lan laa lay baal àq? Ñi may woo niñ ma may rek. Ma ne ko lan laa lay baal àq, Babacar? Mu ne ma ah, kon yëgoo ko, kon bàyyi la. Ma ne ko déedéet, dig ma wax lan la. Mu ne waa Nafi de moo ma dugal ci internet, Nafi ma dugal ci internet bi. Ma ne ko internet bi? Mu ne waa. Ma ne ko nga def fa lan? Bi léegi xaw ma lu ma fa def sax. Nekk sama borom kër yëg na ko ak sama taaw bi nekk ci kër gi ba ñoom waxoon nañoo ak Nafi sax, te man yëguma ci dara parce que man dama feebar, man wéruma. Moo tax yu bari dañ ma koy nëbb sax. Fan yii yëpp ci feebar laa nekk sax. Fan yii yëpp man dama am loos buy métti depuis weeru koor bi léegi. Sama mag ji nekk ci ligne bi xam na ci dara. Jaabante fan yii maa ngi jaabante hôpital. Man moo tax fitna bi sax daf ma bëgg a yokk problème rek, waaye daf ma fekk ak feebar ba pare. Keroog dama ko bay, dama foto sama ginnaaw gi, maa ngi ko def yëpp ay bande, ma seen ko Nafi, ma ne ko ma envoyé ko Nafi, ma ne ko xoolal, soo nekkee ci fitna man sax du ma nekk ci jàmm. Bàyyi fitna gi, man wéruma. Bi ma Babacar waxee loolu, ma xaar ba sama doom wàcc boobu tamit, ma ne ko yow, ma ne ko yéen ndikite, ma ne ko Babacar de, mu ne Nafi ko dugal si internet. Mu ne ma waaw. Mu ne ma moom loolu la def. Mu ne ma waaye man wax naa ak Nafi, wax naa ko ne yooyu bu mu ko defloo ti Babacar mukk. Kooku koy sama taaw bu jigéen bi moo toppa ci Nafi. Mu ne ma wax naa ko ne loolu bu mu ko defloo ti Babacar mukk. Waaw. Ma ne ko waaye lu tax waxu leen ma ko? Mu ne ma ah, garaawul, moom soot nañ ko out, mooy lijjanti nañ ko ci angale. Ma wax ak sama borom kër mu ne ma déedéet, garaawul, ah garaawul, man diw sàngam sax moo ma woo, kenn ci rakkam yu jigéen ñi moo ko woo di ko ko wax. Mu ne moom ci la xam li xew. Ma ne ko waaye da ngeen ma waroon a wax. Mu ne ma déedéet, ah garaawul, lijjanti nañ ko, loolu dafa garaaw, yow li yar rek, yow wéroo. Ma ne baax na, noonu laa bàyyi itam boobu mu jàll. Ci laa defal Nafi ay vocal, vocal yi maa ngi ko yor. Ma ne ko tooñ nga ma trop nag ba si kanamu Yàlla. Ma ne ko ndax man mii yaayi Babacar xaw ma internet te ma ne ko nga dem jël Babacar dugal ko ci internet ba may envoyé message di ma baalu ax. Ma ne ma loolu sa Babacar nekku ci woon, dama doon simi, xaw ma simulation laa doon def, xaw ma ni mu ko waxee noonu. Waaw, waaye jeex na, xaw ma lan du amati. Fekk man xaw ma sax ndax saaga na wala dara. Bi ma waxee sama ñawkat nag pour Babacar dem fa, mu ne ma loolu amul benn problème taa Amina, yow Babacar du ma ko wutal sax néeg, sama kër lay ñëw. Mu ne ma man démb sax am na ku ma woo ne ma wax la taa Amina mu jëlee doomam ji foofu. Ma ne ñu sa fi na ma may waay, ay leen li ma wax xam naa ko.
Ignore leen rek Nandi, ignore.
Mu ne ma ba taa Amina du dem, Babacar du dem fenn sax, fii lay ñëw sama kër gi, te dinaa ko wutal ku koy defar cours anglais. Mu tombé vendredi. Mu ne ma xaaral, kooku dafa dem, dafa demee juma ba ñëw, ma wax ak moom. Ma ne ko baax na. Ba boori après juma, ma ne déedéet, Babacar sax du tumuranke waay. Ma ne déedéet, jarul sax muy dem ci Awa. Sama frère mu nga Gàmbi, Aliou Dabo, am kër gu macha Allah, ñoo bokk benn baay. Xaaral ma wax ak moom, na Babacar sax génn Sénégal yëpp sax, parce que lii moom trop c'est trop. Ci laa ne sama borom kër, mu ne waa, ma ne ko léegi li ma teg mooy dama bëgg a wax ne fi ne ko Babacar day dem defari passeport. Waaw, ma ne ko ba pare dinaa ko wax ne ko Babacar su ñëwaatee mu wutal ko cours anglais. Ma ne ko su ko defee dina yaakaar ne Babacar day ñëwaat. Ñu teg loolu rek. Mu ne ma waa baax na.
Ci laa wax Awa. Awa ne ma xaaral taa Amina, kooku jógee ko juma sax. Ma ne ko déedéet, jaratu ko Awa, loolu laa la bëgg a wax. Babacar day dem Gambie. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ci laa wax sama frère Aliou. Aliou ne ma hee, ma ne ko nga wutal ko moom tam benn chose laa ko wax, nga wutal ko néeg sa boori kër. Mu ne ma ah, mu ne ma man ma wutal, mu ne ma man sama doom bu nekkoon Angleterre, yow boo amee benn néeg sax danga ko ciy dugal. Mu ne ma yow événement ñëpp dañuy daw seeni ay mbokk, changer seen numéro wala dara. Mu ne ma waaye yow yaay woo sa ay mbokk pour jox leen. Mu ne ma rawatina man, kon yow sa doom du taxawàllu sama kanam. Ma ne ko alhamdulilahi rabil alamin. Ñu teg ay fan, mu ne ma xam nga naka la sax, mu ne ma xaaral ma dugalal ko xaalis pour paas. Mu ne ma léegi Babacar néeg bi ma koy jox dafa am toilette. Ma ne waaye toilette bi karo yi dañ toj, foog ñu defar ko. Ma ne ko déedéet Aliou, ma ne ko Babacar ndongo daara la, amul problème yooyu de, na bu use bu ñëwee na utiliser douche publique bi moom ñëpp. Mu ne ma déedéet, mu ne ma néeg baa nga fa, toilette baa nga fa kay, comme kenn utiliser ko woon moo tax karo yi toj, léegi dañ ko defar rek Babacar dugg fa kay, waaye dama bañ a ñëw, dama bañ muy ñëw di may defar ci ko. Ma ne ko baax na, amul problème. Noonu laa lii kii Aliou defar ba pare dem jëli Babacar. Bi mu demee jëli Babacar, jour boobu sama waxuma ak Aliou ba bi mu yeggee mu defal ma vocal, foog naa ma yeewu gis naaru tamit defal ma ñaari appel, parce que man damay tiil a tëdd. Sama borom kii tam defal ma vocal ne ma xale yi yegg nañ. Donc ah mu ngu ca suba ga Babacar bindalaat ma message, parce que Babacar musuma waxuma ko woon sax ne wax naa papaam dara, dama ne teg rek, waxuma naaru tamit dara. Bi ma Babacar waxee loolu, mu envoyé ma message ne ma yaay xanaa danga wax sama papa affaire bi, moom may woo woo rek. Ma ne ko waa wax naa ko ko, man moo ko ko na nëbb parce que mooy suñ kilifa ñun ñëpp. Mu lii mu dem, ñu dem, ma xam ñoom fanaan sax kër naaru na fi bés boobu, parce que ñu ne ñu ngi fanaan Ngor Almadi, sama doomi sœur. Biñ paree lañ jàll dem. Ba biñ nekkee ci féeri bi ñu envoyé ma photo. Biñ ma envoyé photo, sama borom kër woo ma ne ma ana ñi yeggagu? Ma ne ko yegg na, ñu ci féeri bi. Mu ne ma 30 minutes laa may, dina 30 minutes laa may Babacar. Ma woo ko laaj ko fi mu ne nii nag jot na. Ma ne ko di nga def ndànk. Mu ne ma xam nga lan la, doomi jàmbur a nekk ci kaso bi. Moo tax ñi naan sama borom kër moo tëgg diir bi. Sama mag daf ma ko wax, dama doon ree. Mu ne ma sama borom kër a tëgg diir. Man bi may yëgg fi sax sama borom kër yëgu ko, wallahi azim, xamu ci dara. Yàlla rek lay waxal. Àjjana moom lay sàkku, man moom lay wut, kenn yoru ko pour man, du yéen ñëpp, kenn ci yéen wala sama borom kër sax. Dama naan sax moom la yoru ko, dañ naan borom kër a yor àjjana. Déedéet, àjjana yaa koy fàggul sa bopp. Waaw, noonu laa lii, noonu laa waxee sama borom kër. Ma ne ko xam nga lan la, amul. Ma ne ko du 30 minutes de. Ma ne ko parce que ñii bu ñu wàccee Banjul, bul fàtte ne féeri bi Banjul la nekk, bu ñu wàccee dañuy dem Brikama. Ah, ma ne ko defal ndànk. Mu ne ma doomi jàmbur. Ma ne ko dangay def ndànk.
Nandi, may ma, bul tudda fi mu nekk, bul tudda fi Babacar, bu ko tudd, yow waxal rek.
Ma ne ko dangay def ndànk, doomi jàmbur moo nekk ci kaso bi. Mu ne ma ne ko dégg la, doomi jàmbur a nekk ci kaso bi, mais ndànk rek. Ah, bi ñu yeggee sax ñun avant ñuy woote, sama frère moo ma woo ne ma ñu ngi nii yegg si egg si. Ma ne ko ah alhamdulilah. Mu ne ma sangu nañ ba añ nañ. Mu ne ma waay yow, ma ne ko waaw. Mu ne ma ni nga ma doon wax, sama frère moo ma wax lii. Mu ne ma ni nga ma doon waxee Babacar, Babacar, Babacar lii, Babacar lali, Babacar lali. Mu ne ma yow Babacar de, mu ne ma yéen de Babacar sax mën na leen a jaay, lekk seen xel yéen ñëpp, lekk leen seen njëkk yéen ñëpp. Mu ne ma yéen kii xanaa kay keyaa la xaw a ñàkk rek, toppatoo bee xaw a des. Mu ne ma waaye kii moo gën a nite kuy nite. Lii la ma sama frère wax. Ma ne ko déedéet, ma ne ko dara jotu ko de. Ma ne ko xam nga dama ko ñeewantal, parce que ma ne ko papa moo ko fañaakloo. Ma ne ko papa mos ta bëgg Babacar def wala dindi. Ma ne ko moo tax fu muy dem sax léeg-léeg damay avertir ñooñu. Ma ne ko parce que papaam même fóot sax, fóot bu mindaan bi ñëwaan pour jël fóot, moom mooy dugg néegu Babacar, génne yére Babacar yi, parce que lan, Babacar toogul woon ak yaayam. Mu ne loolu la ko ñeewantele. Mooy dugg néegu Babacar, génne yére Babacar yi, génne mouchoir yi muy def ci poosam yëpp, jox fóotkat bi. Suufoo bi buy tàngal ndox bi sax moo koy tàllal Babacar. Ndekki sax buñ koy def moom mooy defaral Babacar peewam ba mu baax, jox ko, defaral ko café bi, jox ko. Ba ma mer man, ma ne ko yow yaa yàq Babacar, ni ngay def Babacar neexuma dara. Léeg-léeg dañ daan dugg ci néeg bi sax, mu ne ma bàyyi Babacar. Ma ne ko du ma ko bàyyi, ni nga ko def neexuma ci góor. Mu ne ma déedéet, bàyyi ko rek, ak xam nga li mu toggutoon ak yow moo tax. Ma ne ko ba léegi sama frère wax ma loolu. Ma ne ko waa léegi dama bëgg nag nga Aliou nga baal ma rek ma dugal kii Ma dugal kii sama borom kër ci sa ligne bi parce que daa am lu ñu bëgg a laaj Babacar. Mu ne ma baax na. Bi ñu wooyee, bi sama borom kër duggee ci ligne bi, ma ñu nuyu wante ba pare, mu ne ko: "Babs, yegg nga si jàmm?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Alhamdulilah." Mu ne ko: "Babacar." Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Li ma soxla du dara lu dul dëgg bi rek. Lan nga waxoon sa yaay?" Babacar ne ko: "Xam naa sax xëy na sama frère dafa taxawoon." Mu ne ko: "Xaar leen ba ma am piis, xaar leen ba ñu defaral ma suma téléphone." Comme dafa bëgg a téléphone, xam naa mu ngi yàkkamti tam pour ñu defaral ko. Xam naa dina ne: "Ah, su ma leen waxee loolu dinañ ma gaaw defaral sama téléphone." Ma ne ko: "Xam nga lan la?" Mu ne ma ne ko: "Téléphone bi ngay waxee yëpp benn la. Waxal li nga wax ak man." Papaam ne ko du. Ma ne ko: "Yow sa papa sax du sa morom nga koy kali kale nii." Muy reetaan. Mu ne ma: "Yaay, li ma la waxoon rek laay waxaat. Yaay, lii film la, Nafi moo ko dégg." Ma ne ko: "Ah bon?" Mu ne ma: "Waaw." Yaay, papaam di ko dégg. Papaam ne ko: "Dëgg gi rek laa soxla de, Babacar. Man yaruma la ci fen, xamoo fen." Ma ne ko: "Babacar." Mu ne ma ah. Ma ne ko: "Fen de xam naa ne day yëngal aras." Waaw. Mu ne ma: "Yaay." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Man Nafi laa bokkal li, kon duma wax dara contre Nafi."
Nga di waxal.
Mu ne ko: "Buñ la vocalé tamit nga transfert ma vocal yi." Lii lañ wax ak Babacar pare ci. Biñ pare, ma ne sama borom kër ma maa ngay tëddi. Mu ne ma: "Baax na." Ca suba sax sama borom kër woo ma, fekk may génn dem pour doxantu ji, parce que sama loos bi dañ ma ne ma sama mag bi sax moo ma koy conseillé tout le temps, ne ma dama yaakaar ne tëddaay bi tamit dina ko def ko da koy yokk, del doxantu ji. May ànd ak sama doom ji, sama caat bi, pour ñu dem ci parc bi. Sama borom kër woo ma ne ma: "Dama bëggoon nga dugal Nafi ci ligne bi, ñu wax ak Nafi, dégg mu dem retirer plainte bi." Ma ne ko: "Baax na." Ma ne ko: "Waaye man damay génn ni." Ba ma ñëw, ñu dem ca parc ba. Fañ nekkee ca parc ba di doxantu rek, sama borom kër wooyaat ma ne ma: "Man doomi jàmbur moo nekk ci kaso bi." Ma ne ko: "Dégg la." Ma ne ko: "Waaye fii tamit." Mu ne ma: "Wutal foo toog rek." Noonu laa wutee fu ma toog. Mu ne ma: "Fexeel ba suñ doom ji di la gis fi nga toog." Ma ne ko: "Waaw." Moom nga ne defoo ci lii bis bi. Ma toog, ñu toog, ñu woo Nafi. Bi ñu wooyee Nafi, ñu jàmm sant ba pare. Mu ne ma ba suma borom kër wax ko ne ko: "Nafi." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Lii xew seen kër, man xam naa ne lépp film la." Léegi nag mu ne ko: "Film lan? Lan ngay wax ni film lan?" Sama borom kër ne ko li fa xew, Babacar wax na ma yëpp. Mu ne ko: "Babacar bi mbaa Babacar yàquñ ko?" Ma ne ko: "Babacar kenn yàqu ko." Man maa tontu loolu. Ma ne ko léegi, mu ne ma, ma ne ko: "Yow xam nga ne premier jour sax dama leen ay plainte bu ko xalaat retiré." Ma ne ko: "Waaye comme Babacar wax na lii, ah." Ma ne ko: "Nafi, dellul ginnaaw." Mu commencé: "Rokhaya daf ma menacé, xaw ma la." Ma ne ko: "Rokhaya bu la menacé, xaaral ba Rokhaya ñëw Sénégal nga dugal defante moom, ngeen dugalante ci kaso bi." Ma ne ko: "Waaye bu fekkee rakkam ji deful dara, fexeel nga retiré plainte bi, ñu seet nuñ ko defee, moo gën a rafet." Mu ne ma: "Lii sax yéen seen yoon da cee nekkul." Lii la ma wax. Ma ne ko: "Ah kay, suñu yoonam ci de, ndax Babacar a ngi ci." Mu ne ma: "Ah, Babacar ngeen jur." Ma ne ko: "Waaw." Raccroché sama téléphone. Man ci laa ca pare. Sama borom kër ne ma: "Man nag su ma paree dinaa def li ma dinaa wax ak avocat yi, dinaa def li may def." Man nii laa ca yem. Bi ma ñibbisee waat ba ci kër gi, ma toogaat sama saal, sama taawa ngi toog. Ma woo Babacar ci kanamam, def ko main libre, moom may dégg sama taaw, te moom liggéey na, mais mu ngi toog bi di ma dégg ak Babacar. Ma ne ko: "Babacar." Mu ne ma: "Naa." Ma ne ko: "Woo nañ Nafi de." Ma ne ko: "Waaye ba léegi Nafi ne moom fu mu téye fa la téye ba cour de la xeey du dellu ginnaaw." Mu ne ma: "Ah, loolu la wax." Ma ne ko: "Waaw." Ma ne ko: "Babacar, yow est-ce que li nga wax dëgg la?" Mu ne ma: "Yaay, bil waat ko ci la waat moom it ne ma: wallaahi li ma wax dëgg la." Dama koy tooñ sax naan ko: "Del sangu ba set nag, foofu nga nekk nag, del sangu suba di sangu ngoon, parce que ci tàngoor la."
Tata, est-ce que mën nañoo expliquer Babacar li mu ko expliquer ak scène bi nan la demee pour ñu mën a comprendre tuuti na tan tànnande?
Waaw, moom li mu wax daf ma ne ma Nafi moo ko ne ko da ngay dugg ci douche bi, tëju ci douche bi ba pare daam doomam ci. Mu ne ko man damay, mu ne baygoon la Nafi jël taalee ko, moom la lii ci rideau yi taal ko ba pare ne ko daam mooy jooy jooylu woo ne ko sama yaay li ko dal ba pare woo waa kër.
Waa léegi nag yow mi koy woo doo ko bàyyi rek mu wax dëgg bi. Ah, lii de metti na. Bu egsee partie bi rek nga woo ko. Yàlla baax na, bu appel bi pare rek mu continuer lii tamit.
Yaakaar naa yóbbu ko ñu ne hôpital.
Xaaral, dañ la doon woo téléphone kenn déggul. Est-ce que du ko commencé waat?
Man la ñoo woo man nan di waxal léegi dooralaat fi nga dooree woon. Man la boyti boytee maa nekk di kool suma doom yi mag bi nekk Gambie, xam naa dafa seetaan live bi moom tam.
Ma ne ko mu ne béy goo. Babacar ne ma béy goo la na fi jël def ko ci rideau yi ba pare taal. Waaye ba avant muy def daf ko ne dugal ci toilette bi ba pare daam mooy jël téléphone bi jooy jooy lu woo borom kër yi Nafi, woo waa kër gi. Bi mu defee loolu taal ba pare ci la daam def loolu woo borom woo papaam borom kër yi Nafi, kooku moo woo frère am ñu ñëw fa ak waa kër gi. Biñ ñëwee dañ dajji bunt bi dugg. Biñ duggee ba évacuer Nafi, ñu ne ñu yóbbu ko hôpital. Xaw ma dafa xam, xaw ma parce que xëy na saxaasi wala dara, xaw ma nag fekkew ma. Babacar ci la génne ci douche bi, mais Babacar ne moom kenn laaju ko ba léegi, du waa koñ, du police, du kenn. Waaw, ma yaakaar ne nag bu fekkee Babacar ñu ne moom biñ fëggee moom moo ubbi bunt bi ba ubbil ñooñu, ñu ne ko ñun la Aminta, ba ubbil bunt ba dugg ba ñooñu ñëw poñe ko dugal ko ci toilette. Yaakaar naa kuñ doon laaj Babacar lañ waroon a njëkkee, mais Babacar nee na kenn laaju ko, te moom na fi loolu la ñu waxoon. Babacar yoonam nekku si, kenn laaju ko, nekku ci dossier bi. Lii la ñu waxoon. Man lii laa wax ak Babacar, lii laa wax ak sama doom. Ma pare ci. Démb rek Yàlla xam na ne démb ci suba woowaat naa ko. Ma ne ko ah, dégg naa ne Nafi day mu ngay live ngay saaga seen papa. Ma ne ko man awma TikTok nag, dégguma ci dara, bëgguma xam. Ma ne ko waay, mu ne ma lan la? Ma ne ko ah, li nga wax de, li nga wax de la sa papa wax. Ba def yaakaar naa 6 minutes pour wax ak ñii, xaw ma pour wax leen ne leen Babacar bàyyi leen turam bi parce que li mu war a def rek la def, def na lu mu rafet, xaw ma lan lan la. Ma ne ko lii la xam naa yow loolu moo merloo Nafi. Ma ne ko mu ngay saaga de, dégg naa. Babacar ne ma ah, waaye dëgg bi laa wax de. Ma ne ko waa ah, bu fekkee ne xëy na bëggul dëgg bi, xëy na moo tax muy saaga. Babacar reer noppi. Ma ne ko waaye nag Babacar, mu ne ma, ma ne ko leena nag dinaa la ko wax. Ma ne ko Nafi dinaa taxaw ak moom ci yoon de. Mu ne ma hee yaay, yaay Yàlla tere yaay. Ma ne ko ah kay. Ma ne ko parce que dégg naa ne dugal na fa sama audio, man defuma ko, waxuma ko. Ma ne ko yow xam nga ni ma àndee ak Nafi, àddina yëpp seede nañ sama diggante ak Nafi ba ci yaay ji ko jur. Man xam naa yoon ba tax du ma fi dugal audio yaayam, du ma dugal audio Nafi. Moom lu ko neex na def, waaye man xam naa yoon. Waaye moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na, yaayam xam na. Moo tax may leen yaayam luy wan a gor boo ko gisee ngaang ba démb rek mu may vocalaat ne ma Nafi sa Nafi la. Ma ne ko doy na sëkk. Ma ne ko Nafi moom, mu ne ma, ma ne ko taxawu na ma fu ne nag ba sama sëy bi comme ni mu ko waxee. Saa bu ma amee papam problème, moom laa def taaw. Man li ma wax ak Nafi du ma ko wax ak sama doom yi. Te loolu képp koo xam ne sama famille nga, wala nga bokk sama famille borom kër, wala nga xam ma rek, xam nga ni ma mel ak Nafi.